Office national de formation professionnelle ak ñi ëmbul mouvement bi nga xamante ne mooy jàngalekat yu ci Sénégal ñoo daal di lëkkaloo ngir système éducatif bi, maanaam njàng meeg njàngale mi ci réewum Sénégal daal di jëm kanam. Waaye bu ñu sukkandikoo ci coordonnatrice bu MODES nag, moom moo ngay sant ak gërëm ñi nga xamante ni ñooy ONFP ci ndimbal gi nga xamante ni jagleel na la ko ngir jàngalekat yëpp daal di mën a def seeni formation, te sax mu ngay wax njëriñ bi nga xamante ni moom la formation boobee am.
Ñu demoon seeti ONFP. Bi ñu seeti jee ONFP tamit, vraiment lañ fa fekk neex ñu loolu, ñu ubbil ñu, yaatal ñu bunt yi, mais aussi permettre ñu li ñuy def tey ci suba, muy former enseignants yi, surtout si module boo xamante ni bii module dafa ñu soxal torop. Lu tax mu soxal ñu mooy ci année Covid yi dañu gis ni jàngalekat yi dañoo am limite. Limite bi mooy maîtriser wuñu outil informatique. Mu sooxe woon trop cours en ligne yi ñu bëggoon def. Ñu ne lii nag il faut que aussi ñu corriger ko. Donc ci module yi ñuy ñaat dañ koy laaj. Biñ ko laajee aussi dañ ci inscrire lu bare, muy loo xamante ni ñu ngi koy rafetlu, mais lii loo xamante ni ci njëriñu jàngalekat yi la, mais également ci liñ ñuy laaj la ñun ci suñu ministère, muy ministère éducation nationale.
Waaye nag directeur ONFP nag moo ngay wax ne formation bi nga xamante ni jagleel nañ ko kuy jàngale ngir mu gën a am xarala ci li nga xamante ni moom mooy technologique ak informatique, yemul dong ci diwaanum Dakar, waaye dinañ ko yaatal ba ci réewum Sénégal yëpp, boog jàngalekat bu nekk daal di ci mën a gis boppam.
MODES dafa nekk organisation boo xam ne yemul Dakar rek. Région yi nekk ci biir Sénégal yëpp, enseignants yi fa nekk commencé nañ bindu pour jox seen ay liste waa MODES. Bu ko defee MODES indi ko ONFP, niñ ko defee Dakar, ñu mun ko defee Kédougou, defee ko Saint-Louis, defee ko Diourbel, defee ko ci région Sénégal yëpp.
Tey ginnaaw bi Office national bu formation professionnelle ak mouvement bi ëmb jàngalekat yooyu nga xamante ni moo nekk ci Sénégal, que seen lëkkaloo boobu defuñu ko lenn dong li di gën may doole njàngale mi, waaye ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngale war a jox xale yi xam-xam, ñu daal di leen di jox loo xamante ni ëllëg buñ ko joxee xale yi, réew mi xam-xam bi dina fi gën a yokk. Waaye ONFP sax yemul foofu, ñoom ñoo ngay wax ne dinañ gën a yokk njàngale bi te duñ yem dong ci informatique, waaye ci yeneen module tamit dinañ ko daal di jàngale.